La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Xanaa ne di taataan rek kàddu yi sëriñ bi niñ ko baaxoo defee, murit yëpp a ngi koy laaj di ko sàkku ngir soññee bi nga xamante ni bi saa bu nekk bu nu ko defalee dana yokkaat sunu pas-pas ci liggéeyal Cheikh Ibra Fall, waaye ñu xamaat fu ñuy teg sunu tànk, xam liñ doon mooy lan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Saddu lisaani nawir janaani safi amaani wasil bara amaani wasil bara sasatu day la xutama rafetak fi jël min alxasiyal min la wa bara xalsara xini hitaaba qul lil kitaaba qul fataw yasra yaa xayr rabbi xayr rabbi tayyib taxal bi baax de tijaay salli wa sallim ala mutamim kulli yasim biren taay. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem taalibe ak bokk yeeg wala rek xarit yi, wala rek xarit yi, di sant ci seeni taxawaay ak gëstu bi ngeen di gëstu ci yoonu Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Taxawaay yi ngeen ciy taxaw, noo ngi leen ciy sant. Ndog yooyu ngay waxit liggéeyub Sëñ Tuubaa bu mu daan sant Cheikh Ibra mu di ko sëggi, mu di ko liggéeyal. Waaw, ndax sa son Ramadan la si unsila fi Alxuraan hudan la su bàyyi min hudaa la waxoon. Waaw, la'allakum tattaquuna. Gannaaw jëkkan na koo defal ñeneen te jublu ci lu weesu ñu ragal Yàlla. Sëñ mag bi ne asawmu an yasum kullu min kulli man yufli fatan li saw wi. Waaw, sëñ Moussa Ka ne ku woor dafay wooral mboolem li di cëram, li fekk ba muy wori ne cër yi ne xeram. Li war ci koor, li war ci góor war li war ci koor war na ci weer wu dul koor, ci sàmm seeni cër ca gaa yi defi góor. Te it mi ngi lay wan ne boo wooree ci rasaayaay rek da nga doge masaayaay, dëkk ci caay-caay, jot ci ngëneel Yàlla yi ma mënta nekk. Waaw, loolu nag daanaka moo waral loolu. Su loolu moo koor ragal Yàlla ciy dugal borom. Ndogoot inama noti mu le ci la mu jasaan waa sukkoor lañ koy defe. Noti mu le ci la mu jasaan waa sukkoor lañ koy defe. Ndax fab la nga gën a bëgg jox ko ka nga gën a bëgg. Laata dan lan tanaalu birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna. Yàlla dana lu ngeen du ngeen am li gën fi man fekk li leen gënal joxul li leen ma ko. Cheikh Ibrahima nag boppam laa woon, moo ko gënal lépp, mu fab boppam jox Sëñ Tuubaa. Gannaaw sa bopp it sa alal lay gënal, mu fab alalam jox ko. Gannaaw alal it ñama ga ko yenu, boo leen newoon na jeex ñu lekk ko, nga ub sa biir nanga ko yiti sa kilifa. Loolaay koor, loolu Cheikh Ibrahima def.
Sëñ bi, dañoo demoon ci waañu léegi, gis ne tey àjjuma yi dafa dajeek ndog yi. Am kenn ci soxna yi ku ñu wax nañu fi ne day ndog yi noppi na, àjjuma yi itam noppi na, lenn bokku ci ak morom ji. Te donga yi itam nee nañ ma ku ci ñu ci yenn àjjuma yi danañ xam ne ku ci ñu ci yenn àjjuma yi danañ xam ne àjjuma yi la ñenu, ñu yenn ndog yi xam ne ndog yi la ñenu. Moom da xanaa loolu kéemaan la.
Waaw, loolu de mooy koor gi ne. Xam nga sëñ Aliou da daan togg ndog yi, bu toggee ndog ba bisu àjjuma ñëw day togg añi àjjuma yi boole ci yóbbaale. Ñu ne ko xawoon ngaa man di yem ci àjjuma yi, gannaaw bu ndog koor gi ñëwee, gannaaw bi bu set ngay togg àjjuma ji mën a naataa bi ci biir. Ñay woor dañuy yóbbaale seen koor, seen bu ñuy julli ji jumaa seen koor la ñuy yóbbaale. Nu it bu ñu yóbbaale suñuy ndog, ñu yóbbaale añi àjjuma yi. Waaw, Yàlla moom alam yaxlam bi anna Allaha yaraa de, xàmmee na jëf yi, xam te du ci sànq jenn jenn du yàqu, te du jaawale jëf yi kenn ak morom. Ndax wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallah alima nafsun maa qaddamat lañ la cee tafal, la cee tafal. Wajadu maa amilu ahdaran alima nafsun maa ahdarat lañ la cee tafal. Kon nag fantanzur nafsun maa qaddamat li xadin.
Est-ce que macha Allah, mu mel ne taarix wax nañu Cheikh Ibrahima ko tàmbaleen ci 12 ndab. Waaye tey ji gis nañ ne kër goo ci dem rek yokk ba yokk nañ ko yokk ni woo xam ni kii dafay mel ne kon xanaa woo xam ni kii dafay mel ne kon xanaa maam Cheikh waxoon ku yokkut yaa wàññi lañ dégg.
Waaw, yokk moom sun borom laa in sakartum la azidannakum, gannaaw boo ko santee mu dolli. Te santu kër Cheikh Ibrahima moom mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Boo ko santee ci liggéeyal ko moom mu dolli liggéeykat rek. Ndax dama leen dëkk bi ba ñuy gor xel koom laa leen ne simiñu Cheikh Ibrahima daanaka moo jur simiñ yi. Sëñ Tuubaa gi jur julli yi ci des, te liggéeyal Sëñ Tuubaa gàntal ko moom dama leen ne mën nga koo xool ci gaynde ak nag rek. Gaynde ma ko nangu woon a waafal fa Ndar, fi ne parc boo dem la fa gaynde gay lekk faddu ko. Nag mi ko doon jéem a daan mool wiit itam 18 safar ju ñëw nangami sëtam dee. Waaw, nga xam ne nangul sëñ bi gàntul ko nag mën nga koo xàmmee foofu. Te noonu nag ko maama leen ko yóbbee, nag yi ciy dee yëpp seen maama leen ko yóbbee, lu xew ñu wëri ko. Te gaynde dañuy fàddu yut ko. Noonu nag leen sun maam bataleel muy liggéeyal Sëñ Tuubaa jox ko sunu ñaq, gannaaw doomam yee koy ñaqal, nun ñu ñaq dong booleeg moom sunu ñaq warta fende.
Sëñ bi, lan mooy warteefu Baye Fall ci weeru koor? Daa nga ñu ko fàttali, mais bëgg nañ ren nga fàttaliwaat nu ko. Lan moo war fàttaliwaat nu ko, lan moo war Baye Fall ci weeru koor? Loo xamante ni
Li ko war waru ko ci weeru koor képp, ci weer yëpp la ko war. Jo ku joxe sa bopp moomatoo ca dara, déglu ndigal, jëfe ndigal, bàyyi tere, di jéggalee ko jéllale, di yërëm ña nga ëpp doole.
Ña la ëpp néew ji doole buñ la tooñee nga muñ ko te bañ a tooñ ñi néew waama saay la falaa tanhar daal ak waamal yetim falaa taqhar waama saay la falaa tanhar. Kon nag waama bi ni'mati rabbika fahadis, nettali la la Yàlla defalan moom du fahadis. Fahadis ji la Yàlla jox te mu ëpp la da nga ciy dimbali ña nga tane.
Kon daal Baay Faal bi war naa waajal ay kumteem ngir yóbbul ko sëriñam, door a def leneen lu muy mën di def.
Lu mu mën di def ndogum la tudd. Ndogu koor a tax mu tudd ko di ndax dépasse bi nga joxe ci koor mu tudd ndogu. Bu doon weer wu dul koor añ lay tudd mbaa reer. Waaw, ko gannaaw ko war a ko tax a tudd nag mu leer leen sa kilifa daa woor tey ndogom yow la war, da nga ko war a yóbbu. Waaye fi ne joxal sàmm bi ndékki mu sàmmi ba noppi fu tënk ganaar yu sëñ benn restaurant boobu boo fa joxe woon ganaar ñu yor la weer. Ganaar yu sëñ benn restaurant boobu boo fa joxe woon ganaar ñu yor la weer amut.
D'accord. Baay Faal bi woor ba pare ne moom day boole kooram ak joxe ndogam, moom lu ko sëñ bi wax?
Boobu de du ma ko wax dara ndax fi ne foo dem fu ne bari na ci ñu boole la baax ak la ci si jëf yi daal fi mu jaxasoo bari na, ndax fi ne bari na ñuy julli ci jàkka yi te an salaatim saaxoon na ci la ñuy sëlmal. Waaw, sànkar moom ci pañe yëpp la ne, ki yëy guraay am fu lay seet doom bu sànkar mu jël ko. Ki ñuy topp Yàlla da koo sant ne ko ñi jébbalu da leen ne am na ko bu leen ko topp. Ki ñu toppit mu ne ko bu leen nangul nangam wala tuuti man fal naa xal boo an sikk naa wa taba wa kaan am roo furóotan daal ku mel noonu koy jébbalu seetal keneen. Ki ñu toppit wala tabi ahwaahum ne yaa ko yor te du Yàlla dañ la ko dénk, boo ca defee lu warut bu ngeen daje da nga ko lijjanti.
Man damay gis ñoo xam ne dañ ne ay Baay Faal lañ pare dañuy woor, boo wax ñu ne sama sëriñ xam na ko waaye waxu ci dara.
Li sa sëriñ xam ci yow te waxu ci dara bari na, am na ñuy doxante seen sëriñ waxu ci dara, sikk si yëmut ci koor gi noonu.
Waaye daal ñu jàpp ne sëñ bi moom
Yow daal nit ki lim la woon nga mën a jàpp, lim la woon nga mën a jàpp ci nga ko mën a kii. Nit nag lam la nëbb boo amee kii da nga koy fii ne Yàlla fu sàcc fa bi mos na ko fekk te mosoo dégg yoo xam mu yoxub sàcc.
Kon bëri na ci ñoo xam ne tey buñ ne sëñ bi lañ yaakaar mën nañ ne sëñ bi xam na ko te fekk sëñ bi xamul loolu.
Déet, sëñ bi xam na ko, fii ne mën nga ko wax te sëñ bi xamu ko di. Li nga xam nga xam naa nanga ma gën a wóor diw xam na ko, ndax xeli jàmbur yi mën a xamul.
Waaye ñu xam ne daal sëñ bi moom li ko woy juróom bàyyee.
Déet, loolu moom boo ko waxee ñi xam ne moom boo ko waxee day mel ne fii ne ñi xam ne ñëpp du ko xam, danga naan ma xam ne yow mi ko xam yaa koy wax. Sama bopp a ngi metti daa gën a wér suñuy bopp a ngi metti.
Lan la sëñ bi wax taalibe yi nga xam dañoo ñëw ci koor gi te ànd ak moom liggéey ci koor gi te ànd ak moom liggéey bu tedd bi?
Xanaa am positif bu nekk ci liggéey bi donc di jëf ndigal yi bàyyi tere yi. Gannaaw lu baax ngay wut si daal foo dajee ko saay-saay dama ne ku ñu yar daal bu dajee ku réew daa war a xam ne kii tax ñu yar ko. Gannaaw moom jàngoroom réewande la tudd, yow sa jàngoro tudd wér. Yow yoroo jàngoro, yar bi nga yor moom wér la tudd. Bis bu la wàllee bu la woppaalee rek wàll na la jàngoro, boo dajee ku yara di yaa tax ñu fay saa xata bu mu jaay loon xaaloo salaama nañ la xam ne ba Moussa di dem ci fere nax ba xooloo xawlan lay nan lañ ko wax te teewul mu tàbbal ko baaru xal soob nooyam nga du ko teel ak du tee mu duma ko di.
Sëñ bi wax nañ ne sëñ Aliou Fall Mbor fii bi mu fiy nekk daan togg ay ndogu di ko yóbbul sëñ Fallou. Kon loolu ndax sëñ mën nañ cee leeral dara?
Déet, lu ndog kay ba mu tàmbalee ca sëñ Touba la tàmbalee, sëñ Fallu ak sëñ Moustapha Mbacké koo fi gis mu jaaral si sëñ Touba rek ndogu Cheikh Ibra fekk na la fa nga nekk. Sëñ Aliou nag sëñ Fallu ko woon ne ko mayetuma la mbaw, waxuma la mbaw waaye Mbàkke gi géeb bu mayetuma la nga dem fa, toogal fii di sama Cheikh Ibra may sëñ may ko yóbbu. Waaw, nii bi jëkk a samp fii sëñ Fallu ko fi indi leen boppam, nawet fii toolu soxna Awa bu saa da ko def addi Cheikh Ibra. Waaw.
Gis nañ ne noonu la jaxasoo woon borom doomi sëñ Tuubaa yëpp, ndax wax nañ ne kër gii sëñ Abdou Lahat ñëw na fi, sëñ Mourtala ñëw na fi.
Ñëw kay dañ fee dëkkan, sëñ Mourtala daw fi jóg. Heure bu ne la fi daal balaa tukki dana fi ñëw, bu ñibbisee dana fi ñëw. Heure bu ne la fi daal balaa tukki dana fi ñëw, bu ñibbisee dana fi ñëw. Sëñ Abdou Lahad moom benn bis daana fi ñëw ma ñetti yoon. Sëñ Abdou Khadir par alxamis la fi daan ñëw, par ñetti weer la ko daan defal sëñ bi. Mujj sëñ bi naa ko ñetti weer yi daa sori ci man. Buy ñëw ay àll sekk ak waa marché beeg daa as danguraak ak kii daam kànjeeg ñooñu ñëpp daan ñëw. Waaw, ak Sidi Gueye jege na oto bi jëli ñoo ñi ñëw bokk si ci xéewal gi. Dana fi ne alxamis ba ajjuma ba noddu tisbaar muy julli ji la fi tàggoo soog a dem. Sëñ Blaat daje ne sëñ Saliou ay yoon, am na yoon dañu fee daje. Sëñ Blaat bu mosaa ñëw daan nañ ma wool Baay Faal bu ndaw bi mu woon ma bu mag bi, ndax danaa fu sëñ bi ne man mën naa faa dem. Léegi nag bu ma ñëw mu ne ma ñii fi ne nag, ma ne ko sëñ bu ma ñëw mu ne ma ñii fi ne nag, ma ne ko sëñ Saliou boobu fanaan. Mu ne ma kon bu ma sa bàyyi yëg daal di wàññi ko dem. Léegi nag sëñ bi ne ma oto bi doon korne, ma ne ko sëñ Blaat fi ñëwoon, sëñ bi daal di fax moom koo ko jox day tëb. Ma ne ko dem naka nee bu ko yëg, mu daa dugg war na boobu fii aw ab xacc bu mag a fi yeewe woon, mu yeewilu ko ne ma demal yuti ko ko, ma ànd ak Baye Mbaye Sanar yuti ko ko. Ma ne ko sëñ bi la ko jox, mu ne xanaa néew ma la woon bu ma yëg, ma ne ko damaa laaj te mun maa wax lu dul dëgg kan, ma ne ko ñëwoon nga.
Est-ce que Xanaa sëñ bi rek ay kàddu yeeg ci jàmbaar ji nga xam ne tey moo fi wutu sëñ Tuubaa muy sëñ Muntaxa. Gis nañ ne liggéeyu ndog yi ñu ngi dégg rek ne bëkki néeg yi fa nekkoon barki dem maa ngi dégg muy wax ne daanaka mboolem dëkk yi ba ci mboolem kër diine yëpp tey jox na leen di ci liggéey bu tedd bi nga xam Cheikh Ibra Fall mi ngi koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim, mu mel ne loolu ak yokku la.
Waaw, Muntaxa dama leen xam nga woon na biir Muntaxa Muhammadu xayru wara Muxtaar indi samadi dama Muhammadu xayru wara Muxtaar indi samadi dama ne sëñ bi daanaka ñi ko ci wuutu ci sëtam yi yëpp dugal na leen ci wow bay di woo nabil Muntaxa, sëñ Muntaxa dugg na, Muhammadu Lamine Baara xayra wara Muxtaar indi samadi Sidil Muxtaar, ñoom ñëpp dugal na leen ci wenn bay tënk leen ci ñoom la fi mag ñi doon def dong nag lañ fi def al Muntaxa nag li ma ne taqa wala waaw wala wa maa yataqabbalu illal muttaqina waaw.
Est-ce que alhamdulilah tabarkalla. Xanaa yéen kàddu la sëñ bi soññee rek.
Xanaa sant leen, gërëm leen, ñaan Yàlla yàggal liggéey bi te jubbanti gi ñu ciy jublu Yàlla jubal ñëpp rek waaw. Jaajëf ñëpp rek waaw. Jaajëf jaajëf.
Sëñ bi fi ne média moom
lil muttaqiina mujj gu baax moom ku ragal Yàlla koy am te bañ leen ko Yàlla joxe ba noppi daa santaat fañ dëkk wala neex ma uqba daarul muttaqiin laa.
Sëñ bi ne média fi ne yaatu na lool, lu ne nga ciy dégg niñ ciy mën a jëfee lu baax noonu la ci mën a jëf.
Moom yaatu na waaye dama ne li man jaaxa yëpp nay lan maal huda ataaya basirun tadfa'ul faqr wal malal wa man waaye li man xaadoo jahrun lakum soo tajaruhin asaabun sadidun yorisul faqr wal xatla.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall.